Auzu billahi mina sheytaani rajim. Nee na Aïcha, maa ngi laa nuyu, di nuyu sa invité bu mag bile di Thierno Alassane Sall, di nuyu suma jigéen Fatou Abdou Ndiaye, di nuyu Mouhamed Diop, Fatima Diop, Nafi Dieye ak Aïssa Diop. Yéen njóobeen ni moom xam naa ne Njaayeen ni dineen wax ak yéen. Di nuyu àddina yëpp ci télé bu mag bile di Sen TV, nga xam ne bu waxtu bi jotee kenn dootul seetaan fenn fudut fii. Cheikh Ahmed Cissé la, sëriñu nandite yi. Di leen fàttali rek ne ñu ngi ci weeru koor. Dafa am loo xam ne dafa xaraam. Loolu moom duñ ci dugg, nandite moom du def lu xaraam weeru koor. Waaye dafa am lu ko jege te neex lool, ma leen koy moytandikuloo. Mu ngi mel ni message santé bu paase seetante ci weeru koor. Lu ne mën na caa topp. Parce que xel du woor, waaye mooy transmettre lépp luy woor ci biir jëmm ji. Xel mooy transmettre gémmiñ, xel mooy transmettre biir, xel mooy transmettre leneen ak leneen ak leneen. Donc jéem a contrôler xel mi ci li dagan dafay am solo ci weeru koor bi. Looloy kooru nandite. Beneen bu am important mooy jamono bi ngay jéem jikko yu baax ci weeru koor dafay yomb. Maanaam jéem lu baax weeru koor day yomb. Tey boo doon tux, daf lay yomb commencé ko fajar ba timis doo tux. Kon ginnaaw fajar gi ba beneen timis mën nga ci tux benn. Wàññiwaale, boo ko defee 30 jours di nga gis ne nicotine bi mu ngi wàññeeku te dina la jàppale. Mu am leneen lu am solo, mooy ne jëkkër yi ak jabar yi, weeru koor dafay tax seen mbëggeel wàññeeku, seen connexion wàññeeku, te normalement ci la war a yokk ndax weeru jàmm la. Weeru koor waxtu bu ne dagan na nga kale sa jabar, waxtaan ak moom, wax ko ni nga ko bëggee, yàqul koor gi. Mais bu weeru koor jotee ngeen am distance, te kenn ku ci nekk ci yéen ne Yàlla lay jaamu ci distance bi mu créé ak partenaire am, kon finalement c'est lan la woon moom. Te pourtant weeru koor bi da nga war di naafila ci sa sijaada, di war di naafila ci sa kaw lal bi, te du lu yàq dara sa diine. Ci lislaam la bokk. Weeru koor dafa war a boole jëkkër ak jabar ñu gën a miinante, ñu gën a soppante, gën a jegewante. Waaye weeru koor daf la war a permettre sa jëf ju baax joo doon def nga yokk ko ci anam bu mën a doon. Ma di leen bàyyiloo xel ne de leen brosu ci weeru koor bi ba mu set, ngeen def seen mouthwash yu ne muut, raxas seen gémmiñ gi ba mu set. Ndax hygiène ci lislaam la bokk, an nasaafa mina iman, set ci gëm Yàlla la bokk. Te ñu bàyyi yenn yoo xam ne man caaxaan laa ko tudde. Kenn du xiif romb lekk, romb naan, dem jëli pâte dentifrice pour lan? Nga ne pour lekk? Déedéet. Gëm gi nga gëm Yàlla ba suur ko rek moo doy Yàlla. Kon de leen brosu, raxas poxotaan yi, am hygiène bu baax ngir mën a jàmmal seen moroomi jaam yi. Mu am leneen lu am solo, yéen ñu mënta te ñu bàyyi yenn yoo xam ne man caaxaan laa ko tudde. Kenn du xiif romb lekk, romb naan, dem jëli pâte dentifrice pour lan? Nga ne pour lekk? Déedéet. Gëm gi nga gëm Yàlla ba suur ko rek moo doy Yàlla. Kon de leen brosu, raxas poxotaan yi, am hygiène bu baax ngir mën a jàmmal seen moroomi jaam yi. Mu am leneen lu am solo, yéen ñu mënta woor, bu ngeen di génnee xaalis bi ngeen di dundee, jarta seet dëkkandoor yeeg mbokk yeeg xarit yeeg ñu la neex, seetal rek ku ko mérito ak ku mën a doon. Ma di leen bàyyiloo xel ne yéen ñi nekkoon ci relation, bàyyi ko ci weeru koor bi erreur la. Ci weeru koor bi da ngeen di soppi conversation bi, au lieu que mu dem ci lu nasty wala noti, mu jëm ci Yàlla ak yonantu bi. Dafay yokk seen gëm Yàlla, yokk seen mbir, ba pare namante boobu ngeen di gëj a gisante mën na leen a pousser ci takk, ngeen sëy, yokk xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, diine lislaam lu yomb la, ndax Yàlla moo yónni yonent bi pour mu yombal. Diine lislaam du lu métti, du lu jafe. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di bàyyi émission bi continuer.
Nee na Aïssa, seen sañse yi si plateau bi rafet na. Maa ngi nii Amérique di ko seetaan, suma xol di sedd, muy gën a neex. Yéen ñëpp ay ndante, ay nandite ngeen. Baal na àq bépp jullit, di baalu àq bépp jullit, di ñaan Yàlla nangu ni sunu koor. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ahmed Cissé, merci, merci.